Taabuduni fa kayfa taarifuni. Mbooti koosee ngi noonu, mbooti fayda baa ngi noonu. Na ngeen ma xam man Yàlla balaa ngeen may jaamoo. Soo ma xamul, naka nga may jaamoo? Te yoon saa sama dafa wax ci bokkaale, shirk. Shirk bu mag dafa am, mooy ñi weddi Yàlla. Shirkul xafi dafa am, shirk bu nëbbu, riyaawu ci la bokk. Shirkul axfa nag moo gën a sew, melentaan bi dox ci juróom-ñaareelu suuf, kan moo ko mën a gis ku dul Yàlla? Moo gën a sew loolu. Te loolu saxaaba yi ne nu ñu def ba mucc ci loolu rek, mu ne xanaa ñaan Yàlla musal leen ci rek, waaye boobu amul pexe. Kon bëri na kuy jaamu Yàlla te fekk yaa ngi bokkaale Yàlla. Cheikh Ibrahima lan la indi? Xam-xam la indi. Indi wut diine ju bees, indi wut tariqa bu bees, ndax tariqa amut gannaaw Cheikh Ahmad Tidiane bu wér ci Yàlla ak yonent bi. Loolu mooy li wér, te Cheikh Tidiane wax na ko, Cheikh Ibrahima Niass wax na ko, te loolu mooy li am. Kon li am mooy lan? Mooy topp ci yoonu Yàlla. Tariqa yi leen indi yëpp mooy jël la yow jaam bi, sóob la ci Yàlla. Lu waral loolu mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dund, kenn du moom, jant la woon, jant leer la woon, janti xam-xam la woon, janti mbóot la woon, janti ragal Yàlla la woon, janti jege Yàlla la woon. Waaye bi mu fàddoo rek, keroog la xeet mi xala ko. Waaye nag bàyyee na leen loo xam ne nii nag mën naa uutu lim fi bàyyi woon, def na ci archive muy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bàyyi na leen loo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk, alquran ak sama sunna bi ma daan defee. Yonent bi daan sikkar bay jaayu ba kaalam gi di wadd. Bàyyi wax na ko ci Kaashiful Ilbaas, indi ay dalil ak ay xadis. Kon sikkar kenn mënu ko weddi. Yàlla lu nekk utal na ko waxtu ba mu des lan? Allah, ba mu des laa ilaaha illallah. Julli am na waxtu, woor am na waxtu, asaka am na waxtu, ak néegab Yàlla bi am na waxtu, sa xaq sa jabar, sa xaq sa jëkkër, lépp am na waxtu. Waaye sikkar moom amut waxtu. Yàlla wax ci alquran ne allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana maa xalaqta hada batilan subhanaka faqina adaba annar. Yàlla tagg na gaa ñooñu nga xam ne ci alquran, nga xam ne àgg nañ ci sikkar foo xam ne am nañ sëriñ bu mel ni Baay Ñas, mu fóot leen, sóob leen ci pays Yàlla bi, xamal leen lan mooy lëwalu, xamal leen lan mooy laaxiru, xamal la lan mooy zaahiru, xamal la lan mooy baatinu, xamal la luy fatxu ubbeeku, xamal la luy fannaaw, xamal la luy baqaaw, xamal la luy jeex, xamal la luy des, xamal la luy waaridaatu, mooy ay leeru Yàlla yu wàcc, ay nafaxaatu, al maqaamaatu, lan mooy maqaama, yow yaay kan, sa yaay kan, sa baay mooy kan, lan mooy réalité. Nit ku nekk soxla nga réalité. Société bu nekk vérité nga bëgg, journaliste yi vérité lañ bëgg, chef de parti yi vérité lañ bëgg, président bi renseignements généraux yu wér la bëgg. Doomi aadama moo bëgg dëgg. Waaw, yow yaa ngi ut dëgg ci sa société, yaa ngi ko ut ci sa jabar, bëggoo mu wuruj la, yow it sa jabar bëggoo sa jëkkër di la mbaraan ak nangam nangam. Waaw kay fa nag sa diggante ak Yàlla mu màgg bi, war ngaa xam kan mooy Yàlla, lan mooy leeru Yàlla, wëliyu Yàlla yi ci loolu lañ nekkoon. Waaye nag dafa am lu Cheikhu Tidiane wax, fayda. Fayda moom mësta am lu may ci tariqa Tidiane. Daan na am na xam Yàlla ci yonent yi, kenn du ñoom, saxaaba yi am na ci ñoom ñëpp dañoo xamoon Yàlla. Gannaaw loolu nag Sidna Ali bi mu ñaanee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam Yàlla boobu bàyyi ngeen si indi ci ndigal, mu ne ko waxal laa ilaaha illallah, moo ko ñetti yoon. Wëliyu Yàlla ñu ne boobu la ko gis bu ci la Ali soo ko xam nag lan moo nekk ci biir laa ilaha, lan mooy laa ilaha illallah, lan la composé wu, yan leer moo ci nekk. Ci lañ ko ubbi mu soog a comprendre. Mi ngi mel ni ku jàng rek ba demee ubbeeku mujj nekk savant. Bàyyi ngeen foofu lay tàmbale. Yow taalibe mi ñoo gën a fort savant, parce que xam-xam, niveau xam-xam bi ngay àgg, xam-xam bu nekk ci lem aju ci ngay xamee fooraayam. Xam-xam musique, xam-xam mbay, xam-xam lu nekk rek, xam-xam bu ci lam aju rek ci nga xamee ni ngay peser lam toll. Waaye xam Yàlla nag comme dafa aju ci jëmm Yàlla ji, te Yàlla bind mbindéef fi te moo gën mbindéef fi, moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon xam Yàlla moo gën a foor ci xam-xam yi. Waaye xam Yàlla boo xam ne da ngay ànd ak kilifa bu ko mat, mu xamal la ba pare dellu la ci sharia, nga gën a dégg sharia. Boo jullee nga gën a xam lan mooy julli, lan lu tax ngay taxaw, lu tax ngay rokkoo, lu tax ngay siggiyaat, lu tax ngay su lu ci nekk rek maqaam la ci kaw maqaam la. Boo xamee Yàlla, Cheikh Ibrahima daf lay séeru nga soo baana ci ngay àggee nag ci laaya jooju nag, alladina yazkuruna Allah, gaa yooyu nga xam ne dañuy tudd Yàlla buñ toogee, buñ taxawee ñu ngi tudd Yàlla, buñ tëddee ñu ngi tudd Yàlla, bu ñuy nelaw noonu, bu ñuy xërëng noonu, buñ demee ci douche noonu, buñ génnee douche noonu. Loolu mooy maarifatu billahi subhanahu wa taala. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne moom moo ñëw ci mujj ak jamono, gën ci yonent yi. Li taxoon Yàlla yónni yonent yépp mooy moom. Moom it mu ñëw xam ne jamono àddina jeexagut, am na fa mu yem. Moom mooy jëmmi njëkk ak mujj ak feeñ ak nëbb yépp, jëlul lépp mu daal di kaste yëf yi ci buntu wilaaya. Kan moo ubbi buntu wilaaya? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Walladi xatama nubuwata huwa alladi fataha al wilaaya. Naka la ko ubbee? Mooy Sidna Ali. Ba mu ñëwee ci moom, maa ngi ñëw ba léegi ci koosi, lu waral koosi ak fayda bi. Mu ne ko xamal ma laa ilaaha illallah, mu gëmmuloo ko, mu wax, mu jës bu ko, yonent bi jox ko secret boobu moo Sidna Ali. Sidna Ali jël secret boobu jox ko al Xuseyn, Xuseyn jox ko al Xuseyn al Xasan al Afrani, Xuseyn al Afrani jox ko al Habibul Ajami, Habibul Ajami jël secret boobu jox ko Maaruful Karxi. Ci zamaanu Maaruful Karxi nag Ci la wilaaya nag, ci jamono Limaamul Junayd laa bëgg a wax, ci la wëlu Yàlla yi nag commencé nag bëri nag. Waaye nag boo jaaree ci sëriñ bu mat te aaxiri zaman bii, Yàlla Cheikh Ibrahima Niass la jox raaya boobu. Moom moo ne: fala aarifun illa bi baabiya waaqif udiiru wa usqi alqawma turran bi faydati. Mu ne amut kenn kuy xam Yàlla ci sama jamono lu dul rek sama buntu nga taxaw. Oustaz Barham Diop daan na wax nag ne Yàlla may na ay benn benn aarif, booy tukki da nga ko gis, waaye maarifa nii ak tarbiya nii di màgg ci Yàlla, kenn amu ko ku mooy Cheikh Ibrahima fii zamanihi. Bi mu feeñee 1929, mu feeñ daal di feeñal fayda bi, taxaw daal di wax ci benn gàmmuwaat wala gàmmu boo xam ne amoon na ci Kaolack ci Ñeseen, mu taxaw yëkkati loxoom bi ne: man maay saaxibul fayda, maay borom ndigal li, maay borom jamono ji. Képp ku sama baay yoraloon bor wala loo ko liggéeyaloon fayuloo, ñëwal ma mottalil la. Képp ku mar Yàlla wala nga bëgg a àgg ci Yàlla, xam Yàlla, xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga bëgg a xam Cheikh Tidiane, ñëwal. Boo tegee sama loxo sama ci loxo yonent bi nga ko teg, boo tegee sa loxo sama loxo, ci loxo Yàlla nga ko teg. Inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Daal di ne bi yurfaul jawrul azim wa innahu bi faydi yanaalu diin rafu liwa. Ci man la Yàlla di yëkkatee jafe-jafe àddina, te ci sama loxo, ci sama fayda bii ci la lislaam di amee ndimbal limbal. Kon kooku mooy Cheikh Ibrahim, kenn mënta wax ci moom jeexal ko. Mu oote fayda bi fii, nit ñi di daanu, nit ñi di ko topp, commencé di jël ci moom tarbiya, mu di leen tarbiya. Ñu naan Ibrahima Niass dafay dofloo nit ñi, fekk dara amu ci. Noonu créé ay wax lu nekk ñu wax ko, te Yàlla sedd ne kenn kenn am xanaa mu dofloo leen ci Yàlla, dof goo xam ne nii daf leen di jeexaloo ci Yàlla bañ nekk ay dof ci Yàlla, ñu bëgg Yàlla ba mel ni dof, ni ki Majnun Layla bëggante woon ba mel ni ay dof. Dof googu de la Cheikh Ibrahima def ci ñoom, waaye dof boo xam ne dafa yóbbu sa xel, naan dafa joxe ay tur Yàlla yoo xam ne dafa yóbbu xel yi doomi jàmbur yi, waaye jamono dëggal na ne loolu yëpp dara amu ci, waxi noonu rek ak waxi pexe. Ndeysaan, sëriñ bi nekk ci jamono jooju, nekk ci xat-xat bu métti, ndeysaan, jaar ci ay jaar-jaar, faydu bi dikkal ko, la toppoon yonent yi topp ko, naamuus yu ñëwaloon yonent yi topp ko, Yàlla ànd ak moom muy oote dëgg di taxawal sharia, nit ñi di daanu, naar yi di ñëw, awsa yi di ñëw, waa Niger, waa Mali, waa Ghana, fu nekk rek nit ñi di ko fa dikkal. Mu am ndigal toxu ñëw dëkk Medina Baye, di doxal sharia, di jëflante ak àddina bi, teg yëf yi ci yoon, nekk ku leer, nekk ku dëggu, nekk ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom Cheikh Ibrahima Niass nekkoon koo xam ne dégg nga moo raw ñëpp ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee na: fa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass, kooku mooy borom fayda, waaye kooku mooy Cheikh al Islam. Ñëpp nangul nañ ko Cheikh al Islam ci biir Sénégal ak bitim réew ngir sharia bu mat bi zahiri sharri wa nuurul mubin wa rabbi salikina bila shakkin wala. Message bi mooy lan nag? Jëm ci taalibe yi, jëm ci soppe yi, jëm ci xarit yi, jëm ci jullit yi. Jàmm rek, message jàmm rek, message yu bëggante. Nañ fonk diine l'islam, moom lañ am. Nañ fonk sufiyanke yi, nañ fonk wahabiye yi, nañ fonk ñëpp, nañ fonk Iran, nañ fonk fudut Iran, nañ fonk Suuriya, nañ bëggante ñu ñëpp, ñu nekk benn, xam ne l'islam lañ am, ñun ñoo ko war a taxaw. Beneen affaire bi mooy taalibe Baay ñi uyoo Cheikh Ibrahima Niass, maa ngi lancé ñëpp appel, nañ leen gën a nekk benn, nañ leen gën a tegu ci yoonu Cheikh Ibrahima, nañ leen wëcc lépp loo xam ne safaan la. Képp ku uyoo kër gi nag, nga uyoo Cheikh Ibrahima, daawaam bi def lu naka sa noonu, wala nga def ay enregistrement ci télé lu dul naka noonu, wala ngay wax lu dul naka noonu, sa bopp la. Waaye Cheikh Ibrahima set na ci loolu, wax na ko, bind na ko, xam-xam ak njub moom la indi.